Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Salaamaaleykum gars yi, ñu leen di nuyu di leen ziar. Maa ngi nii entraînement, mais dama ni faaw ma ñamal leen tuuti ci Modou Lo ak Siteu, Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Ngeen ko, maa ngi nii si terrain bi war a entraîner. Waaw, du ma ko bàyyi ak yéen dem bëri. En tout cas ñu bëree bëri ñu ngi may woo di xaar sama analyse ci combat boobu. Tey nag dinañ ci waxtaan ak yéen tuuti rek lu munta ñàkk, donte temps amul. Di leen siyaar yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Jàmmarloo TV, ñi nga am mbégte kontaante ci topp bi nga xamante ni yéen a ñi koy topp ci Jàmmarloo TV. Woy leen di abonné, partager vidéo yi te aimé. En tout cas Modou Lo ak Siteu combat la boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, waaye Reug Reug Boy Niang combat la boo xamante ni amateur yëpp tamit ñu ngi koy xaar, mu nekk combat bu am enjeu. Waaye dañuy njëkk ci combat bi nga xamante ni mooy combat royal, muy combat bi nga xamante ni mooy combat roi des arènes, Modou Lo ak Siteu. Gis nañ ñoom ñaar seen face to face, xawoon na am tension par rapport ak combat bi ni nga xamante ni noonu la xawoon a calme. Ñu bëri jàppoon ni sax ñaar ñi est-ce que du dañuy combine ngir combat bi lim na tekk. Waaye keroog ci face to face bi Siteu wane na ni Modou Lo lim yor da ko soxla, waaye Modou Lo wane na ni lim yor pareegul pour jox ko benn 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 xale. Loolu nag mooy enjeu làmb ji. Mais lu jaaxal ñu baree baree bari bari mooy Papis Xarañ Lo. Ay combat Modou Lo yu baree bari ñi daan gis Papis ànd ak Modou Lo ba Modou Lo nekk roi des arènes, mu dégg ci lu nekk, wax ci lu nekk, gis ci lu nekk, heure bu ne mu jóg ko ngir Modou Lo am ndam. Lan mooy problème bi diggante Modou Lo ak Papis Xarañ Lo ba tax combat Siteu bi Papis yeeyu si, yàbbiwu si, àndut ak Modou Lo ci face to face yi, gisuñu communication, gisuñu dara. Loolu nag xaw na jaxase xelu nit ñi. Est-ce que Papis dafa far ak Siteu? Est-ce que Papis Siteu xaritam la? Dafa am complicité bu nekk seen biir. Yow miy seetaan, ñu bàyyi la commentaire bi. Est-ce que tamit Papis, ku nekk xam na ni digganteem ak Modou Lo, Modou Lo ak Siteu ñooy mayante xaalis. Est-ce que du ñoom ñaar bu ñuy bëree jar na Papis isolé wu wala ignorer Modou Lo ci combat boobu? Est-ce que du affaire de business la, affaire de làmb la rek, bu jeexee jeex na. En tout cas coow li bari na si, ñu bëri nag ñu ngi naan dañoo amoon malentendu avant combat bi. Nit ñi nag ñoo koy faral di wax, waaye loolu dañuy yónni yàgg-yàgg boobu dara dinañ ko seeti moom Papis wala Modou Lo fas ne fas see yéene waxtaan si ak ñoom. En tout cas nekk na lu doy waar. Mais Siteu di nga def attention ci combat bi. Mbër nga, champion nga, ndaanaan nga, daanee nga lu nekk làmb. Bi ngay bëree ki nga xamante ni mooy Papa Sow, Papa Sow nekkoon ci favori, mu daw jël sa tànk nga busulu ko. Ñu bëree bëri xaar ñu woon technique boobu ci yow, ndax soow bi communication bi lañ gënoon a gis par rapport ak bëre bi nga indi sa diggante ak Papa Sow. Est-ce que da nga koy indil ki nga xamante ni mooy Modou Lo? Est-ce que da ngay bëre ak moom? Est-ce que da ngay xeex ak moom? Ñu bari laaj nañ ma avantage Siteu ci combat bi. Siteu su ma ko indi woon dama naan ko doxlool Modou Lo, bul taxaw ci centre gravité Modou Lo, bul taxaw ci axe Modou Lo di bëre ak moom wala di xeex ak moom. Siteu su ma ko indi woon ci làmb jooju day déplacé wu di dox, dafa war a xeex di dox, dafa war a bëre di dox, ndax taxaw benn place arrangé wu ko ci combat bi moom Siteu. Taxaw benn place arrangé wu ko ci combat bi. Saa yi taxawee ci axe surface Modou Lo mun nañ ko dóor mu daanu, mun na jël coup bu yàq làmbam, parce que ki muy bëreel dafa mën a xeex. Gis nañ mu dóor mbër mu daanu, gis nañ mu dóor mbër mu kaaw. Par rapport ak Siteu ni muy xeexee ñoom ñaar, donte Siteu am nay kaaw ndax doo def na ko Zos, bëri na ak Zarko xeex ak moom xeex bu métti, mais ñooñu ak Modou Lo bokkuñu. Kon làmb ji Siteu man jàpp naa ne bu fekkee ñu bëri nag sous-estimé nañ ko ci làmb ji, jàpp ne du ci mën a am dara, lépp ñu jox ko ki nga xamante ni mooy Modou Lo.
Li ko waral nag mooy Modou Lo parcours am fi mu jaar ba ñëw nekk roi des arènes, kenn xuusalu ko, dugg ci poids lourd yi bëreeg ñoom daan leen ak poids bi mu am ak taille bi mu am, loolu champion moom moo koy def. Siteu tamit bëre ba yegg ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo roi des arènes, ay moromam ñi ngi fi boobu ba léegi bëre wuñ combat royal. Am na VIP yi fi nekk sax ba léegi bëre wuñ combat royal. Siteu képp ku la naan taxawal ci axe Modou Lo xeex ak moom, buggul nga am ndam jour boobu. Siteu combat sa digganteeg Modou Lo, même boo jàppee ci gaño bul taxaw benn place xëcc ko di def say bougement. Modou Lo fii ak yaa ngi dox di def ay déplacement yaay ëpp avantage, parce que li ko waral mooy mbër la moo xamante ni ay làmbam toujours dafay jeexee ci axe. Mbër mu mën axe la moom Modou Lo, mbër mu mën digg bi la, mbër mu ko maîtriser la. Ba tax na il faut nga bàyyi ci xel bu fekkee bëgg nga ko daan ak manière bi nga ko bëgg a daanee. Waaye Modou yaa ngi bëre xale boo xamante ni dafa soxla royal, mosu koo bëre. Bii mooy premier combat Siteu mu bëre ak roi des arènes. Buñ xoolee ci histoire Lamsar gisaguñ fa koo xamante ni bëri na combat royal, wala boog man fàttalikuwuma ko. Kon bu yegsee fii moom mu koy bëre, jàmm gën jak saaw Sicap Mbao yëpp nekk ci ginnaawam Caaroy. Combat bi bakkan lay laaj ci Siteu. Mais pour Siteu réussir combat bi lan la war a def ak lan la war a xañ Modou Lo? Li Modou Lo mëne mu xañ ko ko, moom li mu mëne Siteu mu imposé ko Modou Lo. Maa ngi ni ci terrain bi toog di bëgg a xaar ker gi sedd ma dawi meñcee ko, moo tax tey mënut a ñàkk ñu waxtaan ak yéen. Modou Lo nag mooy favori ci combat bi. Tey bu ñu doon xool pourcentage moom moo ci ëppale pour avantage boo xamante ni pour gagner combat. Favori nag taxul yaa mën, taxul yaay daan. Modou li mu doon bëree bu doon maay moom duma ko bàyyi, déedéet. Bu arbitre sifflé la ne tekk xool Siteu, Siteu dafay toog cadré ko, Modou def déplacement ubbi écart bi taxaw. Bu Siteu taxawee cadré ko, Modou na taxaw ci axe bi, parce que axe bi forum la. Même buy xeex ak moom na taxaw ci axe bi. Bu gisee Siteu di ko xëcc di def ay déplacement bu mu ko fekk si, na yokk daaj bi rek diig saa yee ko ànd ak moom. Mais buñ xeexee xeex bu sew, Modou mun na ko dóor une deux, Siteu dafay damm ndigg li day yuub uppercut bu baax bu Modou Lo war na mën a dal Siteu te Siteu du fayu, donte Siteu moo gën a jot ay cër. Bu ñuy bëre Modou Lo bu ko njëkkee ci bëre bi du arranger Siteu, ndax Modou Lo bëre rapidité la yor, mun na sukk di bëre, mun na taxaw di bëre, mun na dox di bëre, mun na raam di bëre. Kon il faut Siteu def très attention ci bëre bu sew boobu Modou Lo di bëre. Modou buy songu ak xeex bi ñoo ànd, day sëgg dóor sigi dóor moom Modou Lo, te pied boo ko tegal arrangé na ko pour mu bëreeg yow. Gudd jaaxalu ko, rëy jaaxalu ko, gën a diis jaaxalu ko. Te su doon maay Modou Lo damay taxaw déglu Siteu bàyyi ko combat bi, su loxoom jugee rek ma déclencher ko bagaar une deux tëf tëf tëf. Bu Siteu dawul xeex bi riposté, Modou bu doxee ci koom dafay am avantage. Combat bu doy waar, combat bu neex.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.